Ginnaaw bi ñu santee sunu borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi waral jotaay bi, ndax arab yi dañ ne kullu maqaadin maqaal wa xayrul kalaami maa waafaqal xaal. Ci ndigalu Cheikh bu Sidil Muxtaaril Kunti ak kàddoom, xalif général des Qadr, ayyadahu llahu wa nasarahu, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg fi lool, ndax woote bii muy woote ci guddig maamam yàlla na ko yàgga di def, ndax yàggam ci réew mi waaye yàggam ci kaw suuf njëriñ la. Ndax boo xoolee ci alquran, inna ataynaaka al kawsara fa salli li rabbika wanxar inna shaani'aka huwa al abtar. Kawsara boobu ci yenn mufassiruun yi ñu ngi ko firee sëtu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ni ñoom ñooy nujumu sama tiim asamaan si di taaral suuf, waaye nag doon ay sécurité, mooy al amaana ci kaw suuf. Cheikh bu Sidil Muxtaaril Kunti al Xalifa gëm nañ ni ci la bokk. Kon ci turam ak ci kàddoom mi ngi wootee guddig maamam di guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla huwal awwalu wal aaxiru wal zaahiru wal baatinu, Yàlla moo njëkk moo mujj. Waaye dëppoo nañ ni ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si la Yàlla bindee lépp. Yàlla bindul dara ngir boppam lu dul Seydina Muhammad. Li mu bind lépp nag da koo bind ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye maamam Aadama la njëkk a yónni, mujjee yónni maamam Isa alayhi salaam, mujjee koo yónni moom. Waaye nag mooy imaamul lanbiyaay, waaye mooy xaatim mursalin. Kon yent bi moo njëkk moo mujj. Kon gàmmu Njaasaan mooy gàmm gi njëkk ci gàmm yi. Waaye nag gis ngeen ni ko sunu borom bi doxalee, mooy gàmm gi tëj gàmm yi, ndax jëmmi gi ahlul kunti yu sëtu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla jox leen chance boobu. Kon sëriñ bi mi ngi wootee bépp jullit bu naan ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ndax réew mi muy wootee di Sénégal, ku ne xam na ni ñëpp a ameel cofeel ahlul kunti yu, waaye ku ne xam ni diine Sénégal turux yi fi nekk di turuxu suufiya, bépp tariqa bu nekk rek Yàlla dogal na ni am nga kóllëre ak ahlul kunti yi, waaye jaar nga ci tariqatul qadri, ndax tariqatul qadri mooy umu turuq. Kon ci kóllëre googu, ci fasante googu nga xam ne sunu borom bi fas na ko ci azal ci réew mi, ñi fi nekk ñëpp jaar ci tariqa qadr. Kon mi ngi woo ñëpp ci bisu maamam boobu. Waaye nag mi ngi ciy woote ci wooteeg ñu màggal ko ci sunna, ndax bisu mbégte la. Li magam ju tedd ja sëriñ Mouhamed Bouna wax rek, jaa suruulu wal marax wan zaaxa kawkabu tarax isbaana jaylamul farax an unsurin mutaharin. Kon bisu mbégte la, moo tax weer bi bu teroo rek sëriñ bi dana am beneen mbégte guy gis ci xar kanamam bu bokkut ak yeneen weer yi, ndax waajal bis bi, ndax mooy bis bi gën a màgg ci moom, ndax bis bi la Yàlla wàccee maamam sallallahu alayhi wa sallam mu leeral àdduna. Muy ñaax itam waxtaankat yi ak conférenciers yi ak ñi ŋànk cellule communication bi di Rawdul Xasib, te sëriñ Abdourahman sëtam jiite ko, ci di leen soññ ci lim leen jox ndigal ci fa bi hudaahu muqtadi, ñu gën cee waxtaan ci njub, ndax ñi ngi dara jaalee bis bi Cheikh al Bekaay di taawu Cheikh Bounama Kounta mi ñu indi fii Sénégal en 1800. Li waral lool nag mooy Cheikh al Bekaay moom la Cheikh Bounama Kounta njëkk a gis ci njaboot. Cheikh Bounama jóge fi 1840, bi mu fi jógee Cheikh al Bekaay mi taawam ci atam bariwul, rawatina ak Cheikh bu Mouhamed Kounta borom bis bii nga xam ne mi ngi woote bisu maamam. Cheikh al Bekaay ci njubu ahlul kunti yu, ci njubu maami ahlul kunti yu, ci njub gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon na leen ko, tegoon na leen ci njub googu la Cheikh al Bekaay yaree njabootu Cheikh Bounama yépp, ba Cheikh bu Mouhamed Kounta Yàlla dogal ci moom li mu dogal. Moo tax mi ngi joxe ndigal ci thème bi, na waxtaan ci wàllu jub, na wax jub Neex na, waaye nan la ñuy def ba jub? Ndax jub ci la jàmm nekk, jub ci la liggéey nekk, jub ci la respecté say wajur nekk, jub ci la fonk sa réew nekk, jub ci la moytoo lor sa mbokk ci sa làmmiñ ak ci sa loxo ak ci lépp loo xam ni anami bu lay lor la. Ndax sunu borom bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñuy màggal di ko gàmmul nee na man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw li yasmut. Subhaanahu wa taala nee na wa salaamun ala man ittaba al huda. Kon gàmmu Cheikh bu Mouhamed Kounta radiyallahu taala anhu, yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Bi mu fi sancee 1883, bu gàmmu xasaana teru, daara ji dañuy yëg ni weer bi feeñ na. Ci ni Cheikh bu Mouhamed Kounta daan gàmmoo ci bis bu njëkk bi ba bisum ngénte li nga xam ne mooy 18 fan ci weeru gàmmu, mu màggal ko ci jàngi alxuraan, ci joxe ñam, ci yeete, ci waxtaan. Ci lañ ko daan gis sax moom Cheikh Mouhamed Kounta ci lu baree baree bare bare, muy génn ci kanamu njaboot gi di waxtaan ak ñoom, di saafante ak ñoom, ba lekk yi nga xam ne daara ji daan nañ ko lekk ak xéewali sax, moom ci boppam nee nañ loxoom yu tedd yooyu moo ko daan joxe ngir màggale ko maamam. Kon sëriñ bi mi ngi woo Sénégal yépp, waaye mi ngi woo ñi nga xam ni dañoo aju ci ahlul kunti yu, ndax Cheikh Mouhamed Kounta dafa traversé woon les frontières Mali, Burkina, Gambie, Guinée, Mauritanie, fépp am na fa njaboot. Kon mi ngi leen di woo, di woo diaspora bi, di joxe ndigal ci ñi nga xam ni ñoom ñooy ñëw di gàmmu si. Dafa ñaan Yàlla kenn ku nekk nga ñëw ci bismillahi rahmaani rahim, dellu ci alhamdulillahi rabbil alamin. Mi ngi joxe ndigal kenn ku nekk ku dugg ci oto bul yàkkamti, incha allahu ñëpp danañ yegg si ci jàmm, gàmm si jàmm, dellu si jàmm. Bu ñu wéyee ndigal li mooy ànd ak dal ak teey, bañ a njëkkante, bañ a xëccoo. Te bu ñu dugg see Njaasaan itam, ñu xam ni Cheikh bu Mouhamed Kounta bi muy sanc Njaasaan dafa dégg haatif bu ko waxoon ni at jaaru qabla daar, na nga tànn dëkkandoo bala ngay tànn dëkk. Mu daal di tontu daal ni dëkkaale naag sunu sama borom bi subhaanahu wa taala, daal di fóon ci suuf si, daal ne baldatun tayyibatun wa rabbun xafuur. Kon suuf su Njaasaan suuf su tedd la, suuf su màgg la, béréb bu sell la. Kon sëriñ bi mi ngi ñaan orma yooyu nga xam ne la Yàlla ormaale Njaasaan, képp ku dugg si Njaasaan orma yooyu nga garde ko, téye ko, ndax nga mën a jëriñu ci gàmmu gi. Sëriñ bi mi ngi mujjee nag ay kàddoom di woo ay mbokkam ñi nga xam ne ñoom la Yàlla booleeg moom ci wàllu diine, boole koog moom ci wàllu askan, ci wàllu deret, mooy ndànk naar gi nga xam ne fa la Cheikh na Cheikh bu Mouhamed Kounta feeñee jamono, ak mbokk ya nga xamante si ni ñoo ko bokk foofee ca ndànk. Di woo waa sanc buuna ak ndeer guyat shérif gi nga xam ni ay doomi ay Cheikh Mouhamed Kounta seen nijaay la, ak ndeer gi nga xam Cheikh Mouhamed Kounta seen nijaay la, ak sanc gi nga xam Cheikh Mouhamed Kounta seen wajur la, ak ndànk gi nga xam ne ñoom ñoo jur Cheikh Mouhamed Kounta. Mi ngi ñaan nag waa Njaasaan, na ngeen xam ni yéen a ngi jëm ci guddi gu gën a màgg ci guddi yi. Na ngeen ko daan baaxoo di def, dafa leen koy fàttali rek, waaye xam na ni loolu mooy seen baax, mooy dalal gan. Ndax ku xam Kunta xam leen ci teddange ak yaatu ak muñ ak tawaadu, mooy oyof ak yaatal gan ci seen xol yi, ci seen kanam yi, ci seen biir néeg yi. Loolu itam ñu ngi koy ñaan ñi nga xam ne dañoo bokk Njaasaan tey te sës ci Njaasaan, muy les villages environnants, ñu xam ni Cheikh bu Mouhamed Kounta moo wooteel maamam Seydina Mouhamed. Kon ñëpp ci woote googu ci la ñu yaakaar texe tey, ci la ñu yaakaar texe ëllëg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.